Acca, jërëjëf ami internet yi ñu bàyyi xel, amati mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo kilifa diine ak kilifa aada, foo waay mën a ne, di ñaanal waay dawli Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñu nekk si hôpital yi, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg, waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñu nekk bitim réew, borom bi may leen ñoom ñu indi seen njaboot yi. Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm. Amati mbégte dalal ki nga xamante ne moo di MC Long ci actualité, lépp li nga xamante ne xew na ci réew mi rek dañ koy taamu. MC Mass, pardon, ñu ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu soppe yi ak am di jàmm yi.
Yéen mbokku internet yi, ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee, di leen jaajëfal, di am mbégte ak contentement bu baax a baax, di kontaan ci seet si bi ngeen ma seet si, di ñaan suñ boroom def ci réew mi jàmm, def fi xéewal ak sutura, di jafara daal Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def fi jàmm daal, loolu laa ñaan.
Am na solo nuyoo bi, ñu ngi lay fay yow it, waaye ñu war a waxtaane li nga xamante ne moo di actualité, li jot a xew ci réew mi. Ku ne gis na li nga xamante ne xew na université ak li nga xamante ne xew na ci borom ñaari tur yi, dinañ ko waxtaane, waaye li xew université moom la ñu bëgg ñu waxtaane ko xóotal. Gis nañu ki nga xamante ne mooy suñu frère di Abdoulaye Ba génn àdduna ci xeex boobu nga xamante ne xamoon na xewoon na université. Naka nga ko jàngat?
Waaw, li ma koy jàngatee mooy di ko ñaawlu rek. Xëy na état def na erreur, étudiants yi tamit def nañ erreur, parce que yaakaar naa ne xeex bi ñun ñëpp ñunu neen na la quoi, ñunu neen la. Te boo gisee tey policier mo étudiant moo nekkoon policier, moo nekkoon étudiant, mooy jógee ci étudiant ñëwaat nekkaat policier. Parce que da ngay gis étudiant boobu day xëy dem def concours, dem police wala mu def dem gendarmerie. Léegi tey étudiant bi nga xamante ni tey ji moo dem ne xëy def concours dem police, suba moom la ñuy solo tenue mu demaat université di xeexat ak moroom étudiant am. Kon boo xoolee ñoom benn famille bi la. Parce que mos naa ko wax sam benn xarit, loolu la ma wax, mu ne ma pourtant ñun daf ñuy dal. Des fois ñu gis étudiant boo xam dafa dem nekk policier, ñëw di xeex ak ñun, dañu naan ko: "Ah diw, yaa nekkoon fii, tey nga ñëw di ñu dóor ay lacrymogène, ah xàmmee nañ la nga ñuy def lii." Moo tax man la toujours bi am solo mooy ki gaañu, Yàlla na ko suñu borom yërëm te xaare ko àjjana, di masawu ay mbokkam, te xam ne métti na trop. Parce que ki am sa doom mu dem ba université, yaakaar naa lu fa desoon lu dul yaakaar, parce que ñi yor réew mi tey ñëpp ci université yi lañ génnee. Kon tey boo amee sa doom tollu niveau bi doon def médecine, ñu xëy ñu ne la faat nañ ko ci xeex yu mel ni, vraiment doo def lu dul am lu la metti. Mais ñi ngi ñaan daal Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ te defal ko lu gën lii mu nekk nii.
Sànq da nga ne état bi xaw na def erreur, ci naka la defee erreur?
Non, dama xam ne tànqamlu bi dafay bari, parce que boo gisee premier jour ñu ngi xeex, deuxième jour ñu ngi xeex, balaa muy egg ay troisième jour ak yooyu, war nga mën a taxaw nga régler situation bi, woote waxtaan wala nga woote ak dal, wala nga ne policiers yi nañ génn foofu. Parce que affrontement saa yu amee rek, kan mooy perte? Étudiant bi. Moom la ñuy rey, moom la ñuy gaañ, moom la ñuy tëj, parce que policier bi am na arme bu mu xeexee. Étudiant bi xëy na bii paa gis nañ yoo xam sax bokkul woon ci ñoom yi ñu doon yor, bii paa ñoom it yor nañ ko. Kon mu mel ni mbir mi dafa am lu ci rax quoi. Te état li mu war a def mooy toujours alerter. Te dama gis ne kilifa yi ñu bari tey dañoo noppi, te loolu waru leen. Mbir su amee, balaa ngay xaar liñ naan da ngay bàyyi jaan ba mu paas nga topp ci watit ba di dóor, amatul sens. Da ngay teel a wax, génn alerter, woo xale yi waxtaan ak ñoom, wala woo ministre bi ne la defal réunion d'urgence, nga woo booy ñu toog ngeen waxtaan lan mooy problème bi. Bu dee ay aide la yu ngeen war a fay, wala ay bourse la, wala ay rappel ak yooyu noonu, ngeen ne ko nii ak nii lañ ko mën a fay. Yaakaar naa su ngeen doon def loolu coow doo, mais suñ bàyyee ba gaa yi xeex ba bakkan am, ñu doog a toog ne dañuy trouver solution, amatul sens. Parce que loolu mooy médecin après la mort. Bàyyi ba jaan bi passé nga topp ci wati di dóor, amatul sens. Mieux vaut li amoon solo mooy tey jii bi booy commencé di revendiquer, nee nañ seeni droit la ñuy revendiquer, nga teel leen a woo, teel a waxtaan ak ñoom. Te étudiants yi tamit ñu bàyyi xel ne ñoom it réew mi dafa am ñu ko bokkal. Du ñoom kese ñoo am problème, du ñoom kese ñoo am ay jafe-jafe. Réew mi ñu bëri am nañ ay problème, ñu bëri bëri am nañ ay jafe-jafe, mais dafa am nu ñu koy régler. Parce que yow bu fekkee ne chaque jour ëllëg yow lañ yaakaar ne yaa war a defar réew mi, yow mi war a defar réew mi yaa yàq réew mi, di sakaase réew mi, ëllëg suñ la joxee réew mi, est-ce que yow di nga defar réew mi? Kon ñoom il faut ñuy bàyyi xel loolu, xam ne ñoom ñooy yaakaaru ëllëgu Sénégal. Parce que tey jii képp koo xam dem nga université, jàpp nañ ne ëllëg ci ñi war a yor réew mi ci nga war a bokk.
Mais 13 mois yi dafa yàgg tamit, ndax yàgg nañ ko kaas, yàgg nañ ko joytu.
Waaw, parce que xam nga mbir mi doo xam fu dëgg féete, parce que ñenn ñi Macky Sall moo leen ko yorelu, du état bii di état bi yorelu leen dara. Lu ñu waroon a waxtaane la. Kon te kon Macky Sall leen ko yoreloon, bu du état bi nii, li ñu waroon def mooy lu ñu war a waxtaane la war a doon. Gars yi jël seen temps tamit ñoom it xool ne leen fii ak un mois wala fii ak 2 mois wala fii ak 3 mois dinañ leen ko fay, wala suñ leen ko mënta fay dinañ leen jox avance temps, beneen mois bi ñu joxaat leen avance temps, beneen mois bi joxaat leen avance temps. Parce que tamit réew mi mënoo jël xaalis bi yëpp nga yamale ko ci université bi. Hôpital yi dañuy am, dañuy soxla xaalis, transport bi da koy soxla, commerce bi da koy soxla. Amul benn secteur booy laaj ci Sénégal te du soxla xaalis. Mënoo jël benn xaalis yëpp Nga jël ko rek yamale ko université. Comme bor la woon bu fi amee te état bi fi nekkoon gisoon nañ ne li mu doon saax-saaxee alalu dëkk bi ak yi mu doon def, xamoon na ne état bu fi ñëwaat da ngay am problème, parce que moo la gënoon xam li mu doon def mënu ko. Mais nan la doon def ba amaat troisième mandat wala mu samp nit koo ko falu? Mais ñoo la gënoon xam ñoom li ñu doon gérer. Ñoom même bu ñu leen joxaat noonu réew mi, liñ jige woon ak seen liñ doon digg ak Sénégalais yi mënuñ ko, parce que benn affaire la boo xamante ni dem nañ ba jaaxle, ñu ne nañ saccager réew mi, nañ yàq alalu réew mi, lu leen neex def. Tey jii ñoom ñoo indil état bi fi nekk problème, parce que tey état bi fi mi ngi dem sans FMI joxoo ko xaalis, Banque mondiale jox ko xaalis, te tey ñu ngi gouverner, amul kenn fonctionnaire buy liggéey ba weer dee te faye ko. Kon état bi mi ngi def ay effort. Étudiants yi tamit ñoom dañoo war a ñëw jàppale état bi. Seeni droit bu ñu amee ñu revendiquer ko, d'accord nañ ci, nañuy def ay conférence de presse, dañuy takk ay morceaux yu xonq, bépp ñaxtu plateforme bu ñu mën a waxee pour nit ñi dégg leen, nañ fa dem. Mais nañ bàyyi gaaw yàq kaar, yàq biis, baare tali, loolu baaxul, parce que ñoom ñoo moom réew mi. Biis yi ñuy yàq ñoom ñoo ciy dugg. État bi benn doomu état dugg ci ku nekk ci état bi dugg ci doomu ministre, dugg ci doomu député, ñoom ñoo ciy dugg. Comme ñun ñoo dugg ci kaar yi, ñun kaar yi balaa ñu ko kii buñ ko yàq, tali bi tamit balaa ñu koo baare, nañ kaas seeni droit ba sës ba nga xam ne gars yi ñu doog a wàcc tali bi yëglu, dañ bañ di commencé di yàq. Parce que dañuy gis ne à chaque fois suñu lu xew buy amee rek da ngay dégg benn étudiant faatu na, te loolu ñaanatuñ Yàlla moo am ci réew mi, parce que étudiants yi suñu ay frère lañ, suñu ay xarit lañ, suñu ay raq lañ, ñun ak ñoom ñoo bokk dëkk. Policiers yi suñu ay frère lañ, suñu ay xarit lañ, suñu ay raq lañ. Yow mi am nga mbokk policier, man am naa ko, am nga xaritu policier, am naa ko, am nga dëkkandoo policier, am naa ko, am nga xaritu étudiant, am naa ko, am nga dëkkandoo étudiant, am nga ko, am naa ko. Kon ñun ñëpp c'est la même famille bi la, amul lu différence boo xamante ni wuute ni ñun ci suñu biir. Ñunu neen la, li am solo mooy bu mbir amatee nañ ko waxtaane. Waaw, loolu moo ci am solo.
Mais nooy jàngatee ñu naan Sonko dafa trahir li nga xam mooy étudiant yi, parce que dafa teel, le fait que vite fait, même pas 2 ans, ñu commencé dugg université saccagé li nga xam mooy étudiant yi?
Waaw, loolu foofu laay wax, foofu la faay bi nekk, parce que biñ gisee ne tey ji policiers yi ñu ngi dugg biir université rek, man li ma gëmoon mooy ministre de l'intérieur waroon na jug jël ay responsable, wax policiers yi nañ génn foofu, parce que tant que ñi ngi dugg ci biir rek musiba mën na am. Parce que booy yaa ngi gis am ñoo xam ñu ngi tëb ci fenêtre yi, ñaar ñooñu wadd, buñ dammutil wala deewuñu, xam ne am nañ ay blessures yu metti. Ñeneen ñi ngi taxaw ci kaw di tëmbal, policiers yi di tirer, parce que tamit ki ngay sànni xeer di ko saaga tamit bu la jàppee day dóor. Te gis nga gars yi bi ñuy dóor duñ xool fu ñuy dóor, dañuy dóor ba nga ne nemm ñu diri yóbbu, jàppaat kenn dóor ba mu ne nemm ñu diri yóbbu. Te yooyu yëpp mënoon na ñàkk. Tey jii mën nga revendiquer say droit, am nga ci droit, mais bul saccager, bul yàq. Mais tam xeex yi ñuy def yëpp chaque année gis nga nii lay demee, te yaakaaroon ne yii jeex na fi, Sonko deful dara.
Waaw, toor bi yëpp dañ ko xëpp Sonko instant
Non, waaw, comme neex xëpp ko ko, parce que Sonko du ministre de l'intérieur, du ministre de l'éducation nationale. Sonko premier ministre la, mais ku nekk dafa la jox la sa pàcc. Yow kay booy wax toor bi da ngay wax kon ministre de l'intérieur wala nga wax ministre de l'éducation nationale, parce que ñoom ñoo gérer loolu. Ñoom ñoo waroon teel a njëkk a jël seen ay responsabilité, parce que man li ma d'accordul, lu ma 2 jours booy di xeex, ñu bañ a arrêté xeex bi ba dee am ñuy doog a arrêté, loolu mënoon na ñàkk.
Mais ñoom après génn nañu def sortie, te sortie bi nga xamante ne ñoom def nañ ko, du jóge ci moom, ci ñoom, ci kaw lay jóge, ci kaw nguur gi lay jóge ñëw ci ñoom. Mais tamit naka nga jàngatee seen li nga xamante ne moo di discours bi ñu def? Parce que réaction booy gis nga ko, nee nañu ay vidéo yu yàgg la gars yi am affaire yooyu noonu, naka nga ko jàngatee?
En plus nee na dañoo dafa ay waa opposants yi nekk si ginnaaw.
Ci ginnaaw.
Waaw, moo tax man la doo xam fu dëgg féete, ku nekk ak lu muy wax. Yow nag li nga def mooy analyse ci xel, parce que ñun ay observateur lañ, dañuy seetlu xalaat ci xel li xel mën a nangu ak li xel mënul nangu. Mais lu ci mënti am nañ xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ, parce que bu dee opposant nga tamit, yaakaar naa ne boo bëggee jël réew mi war nga mën a wax ci ceeb bu seer wala diwlin wala ndox wala courant, yaa ngi dégg, wala emploi des jeunes yoo xam ne li nga war a wax bari na, mais pas nga jël xaalis di ko jox ay étudiants di leen tàlloo dëkk bi wala nga leen tàlloo université bi. Parce que étudiant bi li muy taal moo ko moom, restaurant bi boo ko yàqee yaa fay lekkee di. Man dew ma université, yow demoo fa, añee woo fa, chambre bi boo ko taalee moom moo fay tëdd. Kon li muy yàq yëpp alalam la, moom moo war a jéem a deme conscient tranquille, parce que xam ne man lii may yàq sama alal la, mën naa revendiquer samay droit, mais am naa neneen nu ma ko mën a revendiquer. Mais tey bu fekkee dañ naan dëkk bi tey ay opposants ñoo nekk ci ginnaaw di jox étudiants yi xaalis pour ñu saccage dëkk bi, bu fekkee loolu am na, loolu dañ koy ñaawlu, kenn rafetlu ko. Te état bi tamit war na mën a góorgóorlu, parce que ñoom it avant ñuy falu étudiants yi xeex nañ ci xeex bi ba ñoom ñu falu. Kon ñoom lépp loo xamante ni étudiants yi bëgg nañ ko, donte bu munta nekk, parce que ñoom it liñ bëgg yëpp mënuñ leen ko defal, ñu waxtaane ko. Parce que nag olof dana réeroo amul ñàkk waxtaan am. Parce que yaakaar naa bu ñu ko doon waxtaane yii am yëpp du am. Mais tant que ñu ngi bay bayal yenn yi di bàyyi policiers yi di dugg ci université bi, lacrymogène yi di tàq, bal blanc yi di tàq, lu ne mën na fa xew. Kon yooyu il est temps ñu jël ci seen responsabilité.
Te premier ministre li mu war a def, def na ko. Ministre bu nekk jox na la poste. Li am solo, yow ministre bi ñu jox sa poste responsabilité, yaa war a njëkk a def say responsable. Am na loo xam waroo ci xaar premier ministre, waroo ci xaar président de la République. Man maay ministre de l'Éducation nationale, gis naa ne université bi mi ngi tàkk, mais mënuma téye policiers yi. Policiers yi am nañ ku leen yër. Ministre de l'Intérieur laay woo, nekkoon waxal policiers yi ñu génn foofu. Bu ko waxoon loolu, ñu teel a génn foofu, yaakaar naa li am dootul am. Te bu boobaa tiirante ak sànnante bi doon. Mais su fekkee ñoom foncé nañ bu dugg ci biir, yamatu ñu leen di fekk si benn seen i biiri chambre, ñii di tëb, ñuy dóor, néegi di tax ak loolu. Bu fa moor amul woon, mu jaaxal ñëpp. Kon yu mel noonu, balaa muy amati, nañ ko teel a moytu. Buñ dàqatee booy, buñ dugg université, ñu bañ a dugg ci biir.
Mais est-ce que yaa ngi xaar li nga xamante ni moo di yoon def liggéeyam? Parce que rey bak faat bakkanu jàmbur tamit, après ci zéro noonu ku nekk dem, loolu tamit, est-ce que yaa ngi xaar li nga xamante ni moo di yoon def liggéeyam?
Waaw, ñi ngi xaar yoon def liggéeyam, mais ñaata yoon la fi am? Kan lañ ca tëj? Fallou Sène rey ñu ko fi ba tey, kan moo ko jàpp? Kan lañ jàpp ne moo ko rey? Bassirou Faye bañ ko reyee, kan lañ jàpp? Dañuy jàpp nit ne moom la, quelque temps ñu ne du moom, bàyyi nañ ko, bàyyi na. Waaw, déglu ma rek.
Mais est-ce que nguur yooyu noonu ak nguur gi, yaa ngi doon xaar réaction wu nguur gi? Parce que tey mën nañ ne yow bokkoon nga si ñu doon xeex, di xeexal ñi nga xamante ne moo di nguur gi, mais est-ce que yaa ngi koy xaar ci nguur gii nii loolu?
Non, si, parce que loolu tax ñu fal leen. Dañu bëgg lii wuute ak la fi amoon.
Waaw, loolu foofu la.
Waaw, ma ngoog, foofu laay ñëw nag. Dañu bëgg ñun lii wuute ak la fi amoon. Bii paa nañu xool ba xam ki nga xamante ni moo rey xale bi, ñu teg ko ci yoon. Ñun loolu moom fa lañ leen xaar, wax dëgg Yàlla, parce que xaaruñ leen comme la fi daan am, ñu nës nësal dem xool famille bi, jox leen xaalis, ne leen di leen jël en charge wala di leen wutal ku ngeen kër gu ngeen dëkk, ñu bàyyi mu sedd. Parce que bakkan dafa foor, moo gën a foor xaalis, moo gën a foor or, moo gën a foor jamaa, moo gën a foor kër. Ndax gisuñu fi usine buy liggéey nit, mais xaalis ba bu set nga gis nit ku koy liggéey, gis nga kuy liggéey or, lépp gis nga nit ñi di ko wuti, di ko liggéey. Mais nit moom bu xasee dem, dem na, keneen la ñuy waxati. Kon li am solo mooy état bi na jël ay responsabilité, ñi def enquête ba xam kan moo rey xale bi ak lan moo nekk ci ginnaaw sax li waral yëngal bi. Yooyu yëpp ñu teg leen ci yoon, parce que loolu la ñuy xaar ci ñoom, waaw.
Loolu la, mi ngi noonu.